Nañ bàyyi yi fi ne. Nekkoon ci organe, nekkatoo fa, dem toog feneen, bëgg ko wiile mbaale, yàq ko ba mu mel ni maara taali. Koo xam ne ba nga ko daan gis bu njëkk, da nga ko doon siggi di ko xool ci kaw. Bu Yàlla dofee jamono ngeen dem ba bokk, nga nekk employé wala sax ngeen bokk benn jamono, bu ngeen tàggoowee na rafet. Mais de da ngeen di tàggoo, nga ni man comme jege woon naa ko, ci man la gën a yella ma yàq ko. Ñëpp di gis nga ko yàq, di ko wax ay grossières yoo xam ne si ne après da nga naan mais kii, est-ce que li muy wax dëgg la? Et boo déggee bu ko woowee téléphone ci suuf, comportement ba, réaction bi, waxin bi, tout change. Il faut que ñu dellu soit suñu ay valeurs. Bi ci des, programme mu télé yi, président war nañ ci wax. 85% programme télé politique. Ana éducation, sensibilité, ana sport, éducation, divertissement, yeneen 80% politique. Réseaux sociaux yi politique, télé classique yi politique, politique ba may di fu ñu toll nit ñi dañoo saturé. Donc vraiment CNRA aussi war na xoolaat programme mu rajo, télé, organes yeeg réseaux sociaux yi yëpp pour au moins permettre Sénégal yi ñu bëgg a delluwaat ci ressourcé waat ci seen ay valeurs, ñu mën a am fu ñu ko defee tamit.
Xam nga Kader.
Jërëjëf, merci beaucoup, oui.
Kader coos na ko, coos na ñaari mbir yoo xam ne bëgg naa cee tàbbi.
Très bien, très rapidement, s'il te plaît.
Muy wax pour bëgg loo am. Maam Cheikh Rafal dañu woon: lépp lu ma liggéey di may, duma ko ñaan. Serigne Abdoulaye Lahat, université bi nga xam ne ci moom laay rootee nii. Dëkkee jéggalu moytu tooña ko gën. Dëkkee saa su ne nga ne nañ ma jéggal. Nee na moytu ba doo tooñ moo ko gën. Mooy li Lamine Gueye wax. Sëriñ bi ne ñu ne ko coowal àdduna yi lu ko waral, mu ne ñaari mbir la: ñi jub juboowuñ, ñi juboo jubuñu. Nee na ñaari mbir képp la: ñi jub juboowuñ, ñi juboo jubuñu. Gis nga bi Abdou Nguer taxawee ne diw dañ ko war a autopsie, ah, procureur daf ko woo, woowaale ñam bokkaloon plateau ba.
Ñoom Omar.
Moom Omar Ndiaye ak Fati.
Fatima Coulibaly.
Gis nga ngóone waxam juréy ji, dañ koo war a woo, woowaale ñam bokkal plateau ba.
Loolu mooy dëgg.
Parce que nag Ku tudd Ousmane Sonko, lu mu tuuti tuuti procureur woo la.
dañu doon ree.
Waa kiy défendre Ousmane Sonko mënut a défendre xeet wi meññi kilifa diine yi ci réew mi. Pourtant amuñu benn loi buy défendre, benn article buy défendre premier ministre, te ku tudd premier ministre procureur woo la. Bunt ba muy jaar di woo ñiy tudd premier ministre, munu cee jaar di woo ñiy saaga xalifa yi, munu cee jaar di woo ñiy saaga suñu kilifa diine yi, sos suñu yoon yi. Te nag naa la wax benn affaire: dañ leen fonk de, fooye wuñ leen de, kafe wuñ leen de, kenn kafe wu leen, kenn mayul ki meññ ñooñu ñu dëkkee di leen saaga. Déedéet, ñun mën nga ñoo saaga ñu baal la, waaye bu laal foofu, parce que xol la ci ñun, lu sori la ci ñun, jegewuñu sax, doo jege. Gis nga dëkkee naan Kader wax na ko sànq, kër dof yi fii kërug dof la, waaye fenkat yi génn nañ fi, naafiq yi dem nañ fii. Ku fi def ñu traité say mbir, bu lu waree jàll journal, kilifa yi yor journal bi saytu ko, jàlle ko plateau, émission bu mu war a jàll da ciy jàll. Dégg nañu Baara Njaay mu ne daañu dund ba luñ liggéey fajoo ko. Waxul dëgg. Yonent bi moo ne waxul dëgg, du samay wax. Yonent bi moo ne sëriñu tariyaax nee na boo dem boo ko dégloo 40 guddi, boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Déglu la wax. Nee na boo ko gëmee, bu waxee nga gëm ko, boo dee safara nga jëm. Te Baara sëriñu tariyaax la. Yonent na boo ko dégloo 40 guddi, boo jaamoo Yàlla du ko nangu. Mu ne bu waxee nga gëm ko, safaraay sa kër. Moom muy xuppaate naan damay xeex ak yéen ci ba waxuloo dëgg, amuloo xam-xam, sa njàng matul. Beneen bi ci des, que ça soit clair, fii ñi fi nekk du ñu fen mukk. Ay dof lañ nag, ay dof yu xam dëgg lañ.
Dof du fen.
Dof du fen. Dof day fekkoo fen mu wax fen wi.
Dof du fen.
Bu koy wax nag du lox. Dof problème boobu la am. Dof buy wax fen wi ak naafiq gi ak njuuj njaaj bi, du ci lox, du gëmmu, danaan xipp xool ko daal di koy wax, ñu ne dof ba waxati na. Parce que réew mi loolu la soxla, ñiy jàkkaarloog nit ñi wax leen dëgg, ñu jàppee leen dof. Fii ay dof fi ne, d'accord, waaye fenkat yi, naafiq yi dem nañ de. Baara, boo bëggee ku la neexal, da ngay dem Sonko TV wala nga dem Sonko FM bu bees bi. Ay fii ñuy neexalaate nekkuñu fi de. Fii ñuy teg débat bi, wax dëgg gi ñoo fi nekk, parce que ñu farak askan wee fi nekk. Fii ñuy teg débat bi, jëlee ko ci journal bi, Mu war a jàll journal, ñu yóbbu ko journal, parce que ñoo fi nekk, ay nit yu diiña fi nekk.
Merci.
Ñuy wut oto buñ dawal bu rafet, nekku fii. Ñuy ut kër gu rafet, nekkuñu fi. Ñuy wax pour salaire ay millions yi ngeen di fay, nekkuñu fi. Baara, boo mënoon a liggéey nit, Fatima, may ma, li dafa am solo. Boo mënoon a liggéey nit, xam nga looy njëkk a def?
Ñu jàll ci.
Biñ lay jaay oto bi, Baal ma rek, biñ lay jaay oto bi, nga listixaar ba xam oto buñ sàcc la wala ki la koy jaay moo ko moom.
Damay bañ Evelyne.
Boo mënoon njëkk njëkk, loolu ngay njëkk a def. Boo mënoon liggéey nit, xam nga looy def? Déggoon nañ la fi nga ne bu la état bi doolee loon, ñi am 50 ans du ñu dee tant que amuñu 75 ans. Bi nga jegee état ak tey, bis bu set nga dem jàll. Kon mënoo dara, doo dara, mënuloo dara. Ndongob daara nga, ndongob daara laa may wax ak yow, du keneen kuy wax ak yow fii, man maay wax ak yow.
Loolu rek menace la.
Mënul dara. Dama ni na menace bu ko Ah non, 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 attends, dama ni xoolal, bul ko réyal.
Dinaa yàq.
Mun xoolal baara, boo tegoon gerte caaf na ko boo xam ko te doo ko laal, mënu ko, te looloo gën a yomb. Mënul dara, njàngul, njàngam matul. Fii la doon jaay ay ndomba, ndomba yam doon jaay moom la takk ma diggam fees, mu dem tëdd kaso. Du bàyyi caaxaanam yii. Boo ko defee ñu wax ko jubal, boo bañee ñu wax sa ndëngate. Fii ñun amuñu bàyyi, ñun benn bàyyi lañ am muy dëgg, benn ndey lañ am muy askanu Sénégal. Te xoolal, billahi lazi la ilaha illa huwa, tant que ñi ngi dund ñi ngi wax dëgg, parce que daa am gor ñoo xam ni seen deret moo dul fen.
Waaw.
Te fii daa am ñoo xam ne seen deret du fen. Suñuy maam ba tubaab yi lànkee na kenn du woote diine, kenn du dox ci dëgg, dañoo am ñu fi nekk ñoo xam ne seeni maam dafa xeexoon. La ca maam sët baa koy donnu. Am nañu seen maam donnu xeex ba dee, waaye am nañu seen maam donnu fen topp martaat ba dee. Loolooy dëgg.
Jërëjëf, merci beaucoup Modou. Ah, ci kàddu yooyu dama doon bañ rek nga def fi dérive balaa Evelyne di la woo de.
Du ma nit yooyu.
Lay woo de. Très bien, damay bañ voilà, damay bañ mu ngi toog di la déglu nag.
Ma nga ne copp, xam naa jàkkaarloo
Merci beaucoup Modou Fall. Ñu daal di àddu itam ba tey ci wàllu ay non, non, non.
Am nañ fi Staff bu dëgër ci ginnaaw boo xam ne.
Dañuy woote
dañuy plateau bi aw naa Lamine Gueye. Chaque émission am na benn journaliste bu ñuy accompagner. Donc am na yoo xam ne jaratul wax daal, nekkatul suñu jikko te nekkuñu ci. Ku bëgg siiw nag, da ngay dem ci mbedd mi. Ñi xew ci mbedd mi na xew ci mbedd mi. Man foofu laa ko jàppee.
Wala nga dem, wala nga dem Sonko FM.
Jërëjëf ci Jërëjëf ci conscience Ànd ak Cheikh, dañuy dellu si ci pôle financier judiciaire bi.
Sen TV la tudd. Du rajo bu bees, du télé bu bees.
Gis nañ DAGE bu Moustapha Diop, ñu jox ko ab bayib ndégu niko. Alors sur ce, tey jii charge yi daanaka xama amaana doyut, moo tax ñu daal di koy bàyyi moom mi nga xamante ne moo nekkoon DAGE bi. Alors pourquoi jusqu'à présent alors ñuy téye ki nga xamante ne moo di le ministre Moustapha Diop ci prison bi?
Moom la ñëpp di laajte, moom la ñëpp di laajte. En toute sincérité, man dama xamul réew mi qu'est-ce qui se passe maintenant. C'est pas si parce que lu bàyyi DAGE moo war a bàyyi ministre, ñoom ñaar ñëpp ñoo moom presque la même responsabilité ci dugal ak génne xaalis. Ministre bi moom mooy ordonnateur de dépense. Keneen ki le DAGE, c'est son délégué. Ministre bi par décret, je pense que war na ko mën a dolli sax, dolli ay responsabilités ba muy am sañ-sañ di ordonner ay dépenses, te pourtant du jaar ci ministre bi. Loolu am na ministre yi bari yi koy def pour en tout cas gën a sori xaalis. Moustapha, lu ñu ko daan toppee bu njëkkaan, ñun ñëpp xam nañ ne nu ñu seen campagne de diabolisation bi, ay milliards yi bari lañ doon wax. Benn décaissement bu toll ci en tout cas d'une somme colossale ci benn matin. Kooku defoon décaissement boobu noonu weddiw.